Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar waa Kawsara yëpp, di leen ñaanal xéwal, di ñaanal sunu bunt ci yoon wi muy Sëñ Amdi Khady Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tamit Sëñ Amdi Nogay Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram te tax ci barkeem. Di ñaanal kii nga xamante ne mooy Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Siidi, mu taxaw nii làngeeg man. Kii ku ne xam na ko muy Amdi, suñu tudde ko Sëñ Amdi Nogay Fall, mu dëkk Njaareem. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp. Man ku ma xamul dégg nga ma, man la ñuy wooyee Baye Fall rak. Waaye murit bi Yàlla daa dogal dama laaj ci li nga xamante ne maanaam moom mooy ndigal li fii nii, li fi dajale jaam jaamaat yi nga xamante ne ndimbal dong moo tax ñëw fi, bëgg a jariñu dong moo tax ñëw fi. Te Baye Fall amul lu dul ndigal. Ndigal nag dañuy wax ni kiy gàntu ndigal taxul ndigal jóg, ndigal ki koy jëfe moo tax ndigal jóg. Te sëñ bi day faral di wax ni maanaam yoon wii du ci yërëm kenn, moom Sëñ Amdi Khady Fall. Tey yoon wi du yoonu wax, yoonu jëf la. Man nag sama soññee bii may soññee dama cee am ndigal ci Sëñ Assane Fall mu Sëñ Amdi Nogay, moo ma ne yow kat da ngaa war a soññee, del soññee. Ñaan nag maanaam képp kuy déglu nga bañ a déglu rek bañ see gis sama jëmm ji, waaye nga teewlu wax ji man say jariñu. Ndax wax ji may wax nii, barki Cheikh Chérif Assane Fall, du lenn lu dul maanaam soññee ñu ànd ka ci liggéey bi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan nag képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga am yéene ñëw te ñëwoo, maa ngi ñaan Yàlla na la taw féexu sëriñ bi dal ak li nga xamante ni maanaam mooy jëf ji antan na lépp luñ ci fas. Maa ngi ñaan ñi am yéene ñëw te ñëwuñu, Yàlla na leen dal ci xéewal geeg ñaan gi. Ñi nga xamante ni Yàlla daa dogal ñu ñëw tamit, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex. Di ñaan ñi nekk ci hôpital yi, maanaam tawat tënk leen muy nattu, Yàlla nañ jóg ak jàmm ci barkib jëfi Sëñ Amdi Khady Fall bi. Ñi nga xamante ne dañoo ne ci kër yi tawat, maa ngi ñaan Yàlla na leen dem, Yàlla nañ jóg ak jàmm ci barkib Sëñ Amdi Khady Fall. Di ñaan ci barki Sëñ Amdi Khady Fall, maanaam ñi nga xamante ni bëgg nañoo jëf te mënuñoo jëf, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, ubbi seeni xéewal, ubbi seeni bunt. Ndax lii nii yombul, ak Baye Fall moo yombul. Waxuma leen nag ki nga xamante ne nag dafa toog ci kippaaram ni da koy dund, waxuma kooku xamul tartaru Baye Fall. Waxuma ne ki nga xamante ni bu ñëwee balaa ñëwate ay ate at, kooku xamul lan mooy dund Baye Fall, la cay neex ak la cay métti xamu ko. Ki nga xamante ni day lal basangam jaaxaan, soow mi di ko wër, lu mu yittewoo lu neex mu fekk si ka, kooku xamul luy dund Baye Fall. Barki Cheikh Chérif Assane, Baye Fall foog muy yëg ne maanaam li fi metti na, waaye naka mu koy muñ, foog mu yëg ne dem na ba metti. Ndax ku nekk xam na ni jëf xol a koy def, xol bu nangu jëf foog sa xol nangu. Te ñëw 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 yombul fii nii. Waxuma la sax ngay xidma, waxuma la sax maanaam nga ne da ngay gis sa abbé joxe ko, mais boo jaayante ba x jàmbaar nga, ku jaayante ba x jàmbaar nga. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku ñëw rek nekk ci liggéey bi, wala ku ñëw ba gis maanaam dongo yi taxaw nii rek xool ni ñuy xidmaaye, di nga xam ne carrément maanaam lii tawféex la te yërmande la. Yëg goog nga yëg loolu, maanaam loolu rek daanaka jëf la. Waaw, maanaam nag ki nga xamante ne nag maanaam moom la ñu mënta wax ci moom dara, ak di tiit ci moom, ak di ko ñeewante, ak di ko yërëm, mooy ki nga xamante ni dañuy buntam ci àdduna, buntu maam Cheikh Ibrahima Fall la jublu, te doxewu ko, waxewu ko, du ñëw, te kuy dem mu cebatu la. Te naan Baye Fall laa. Te nag Baye Fall premièrement, boo fonkul sa ndey, fonkoo sa baay, doo Baye Fall. Baye Fall boo fonkul say waajur, doo Baye Fall, doo dara. Baye Fall moom balaa dara xew da ngay fonk sa waay, sa yaay, fonk sa baay.
Du wóor nag laa lay wax, ku mënta jox sa baay wàccuwaay, joxoo sa yaay wàccuwaay, doo Baay Faal. Bu yeboo nga andi 10 wala ay junni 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 nag andi ko te respecté woo say waajur, doo Baay Faal. Man ngaa takk ba ne juggu di taxañ taxañ yi fu ne nga jaytu jay fa ci biir kër sëñ bi di wëlbatiku te fonkoo say waajur, doo Baay Faal. Góor yàlla nan àndandoo fonk waajur yi, fonk sëriñ bi, nan fonk waajur yi teg ci sëriñ bi, nan fonk waajur yi teg ci sëriñ bi. Képp koo xamante ne fonkoo sa baay, fonkoo sa yaay, barki alxuraan doo Baay Faal. Baay Faal du ginnaawal waajuram, du wan waajuram ginnaaw. Te Baay Faal gi du pele aar, Baay Faal gi du waay waay baay baay.
Lenn dong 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 moo war liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom. Sëriñ bi ñëw leen yëngutoon bépp léppam jàddul. Lenn dong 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 moo war liggéey bi mooy yëkkati baatu.